Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu umma islamique yëpp, di nuyu bépp murit bu nekk ci Sénégal ak réew yu fasantikoo yëpp, di si jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir, di ko ñaanal suñ boroom mu nga xam ne dara tëwu ko te sañ lépp te am lépp, mu guddal fanam ak fanam lool, yokk ak wéram ba yéene ji nga xam am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu matal lépp. Bu ko defee tamit ñoo ngi nuyu waa daahira Masaalikul Jinaan yëpp, di si jiital Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke Ndulu, moo xam ne mooy jëwriñ ji, mooy suñu kilifa ci liggéey bi. Bu ko defee xanaa li nga xam ne moo ñu fi dajale tey du dara lu ay kaddu yu woote, ay kaddu yu woote jëmale ko ci màggal gi nga xam ne fas yéene nañ ko amee sa Touba, sa Daaru Tanzil, nekk si wetu kër Sëñ Muntaxa gi. Te daahira Masaalikul Jinaan am yéene daal di koy taxawal ren, muy ab fédération boo xam ne ni maa moo ngi sosoo ci lycée Xaarkan. Gannaaw boo ko fa Sëñ Saaliw Mbàkke Ndulu sosee, mbokk taalibe yëpp ñëw daal di si jokk ba daara ji tas ba jamono yii nii maanaam yaatu na ci université yi nekk ci Sénégal yëpp. Kon bu ko defee ñoo ngi jël suñuy kaddu di ko di woo murit yëpp, di woo jullit yëpp ci màggal gi ñu ñëw bokk ak ñun.
Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëfati borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant dox jëm si cant, woote jëm si cant, muy bés bu tedd ba bi nga xam ne mooy reflété mbégteem jullit ñi, rawatina mbégteem murit ñi, muy 18 safar di màggal Touba. Ñu fas yéene wax ci kàddu commission d'organisation bu daayira Masaalikul Jinaan bi nga xam ne ba ndigal li jógee lañ fas yéene lañ jóg taxawal ay atelier yoo xam ne ñooy wuutu liggéey boobu. Ba si njëkk di atelier aménagement bi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu ñu soxla, matukaay lu ñu soxla jëm si kër googu ñu koy defee Daaru Tanzil, ak transport bi moom moo koy taxawu. Bés desu mooy li nga xam ne mooy atelier cuisine, ndax ku wax màggal Touba xam na ne kat ay berne bokk na si bis ba, ndax la ëpp la ñuy def dañ koy def avant bis ba. Bis ba ndax bis teeru gan la ak teral gan. Moo tax waa cuisine fas yéene nañoo jëfee ndigalu sëñ bi bi nga xamee nañ tàmbalee ñaari tànk ba ñeent, muy ginaar jëm gileem. Incha Allah fas yéene nañ saa jëfe suñu yéene ba keroog ñuy mën a matale lépp. Di tegu commission bi nga xam ne mooy commission collation, lépp lu sedd yooyu jëm yooyu ñoo ngi koy waaj jëmale ko bis boobu. Commission café tamit desut ginnaaw, parce que desut contexte bi ñu fekk mu nga xam ne atelier hygiène desut ginnaaw. Comme sëñ bi ni mu ñu wanee yoon wi rek, saa su ne nee nañu li nga xam ne la ñu technicien santé yi tegtal nañ ko jëfee, waaye bu mu yàqal dara digg ndigal sëñ borom yi. Moo tax incha Allah ak sa tawfeex gi ñu am tamit am intégration élève médecin yu ne si daara ji, ñu ngi siy waaj ay liggéey yu am solo jëmale ko si bis boobu. Bi tamit ku dagale mbooloo wax li nga xam ne mooy sécurité, kon seen kaaraange tamit ñu ngi koy waaj taxawal si ay liggéey yu am solo jëmale ko si liggéey boobu. Loolu atelier yooyu ma lim daal lañ fas yéene la commission d'organisation waajal jëmale ko si loolu. Du ma jeexal ndax te dellu ma Touba Gossas, sàkku ñaan seen kilifa ya fa nekk, di leen sàkku ñaan seen ndongo yi fas yéene liggéeyal Serigne Touba si liggéey bi, ñu ñaanal ñu. Di wax tamit bépp membre daayira Masalik ñu intégré wu si commission atelier yooyu, muy professeur di élève ku mun doon la, ngir liggéey boobu gën a jaar yoon. Fa la wàccale kàddu yi jox jëwriñ Xaadim finance, ndax loolu pour mu yemb foo finance ak lépp aju si, kon mu àggal liggéey bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tell ba, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwrinu daayira ji mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mi nga xam ne moo jiite kullu fédération Masalikul Jinaan, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jëlee kàddu yi rek fi sama mbokki taalibe daanale, mooy ci loo xam ne mooy jëm ci bernde yi. Ku ne bernde rek wax ne wax finance. Waaw, bi ñu réunion yi nag waxoon tënkoon ci budget màggal gi mu toll woon ci 2 millions francs CFA. Wax dëgg Yàlla, li ëpp ci liggéey bi yemb na, mbokki taalibe yi, li ëpp ci liggéey bi yemb na, ndax bi kii bi ñu fixé budget bi ci 2 millions, dañoo commencé woon mbokki taalibe yëpp ñu sas leen ku nekk 5000, ku nekk 5000 francs. Mbokki taalibe yi nag yëngu nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Ñeneen ñi si des ñu jaayante woon liste boo xam ne ku si nekk 25 000 ngay joxe. Liggéey bi nag moom wax dëgg Yàlla avancé na bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne li ëpp ci li nga xam ne yittewoo woon nañ ko rek lu jëm ci màggal gi daanaka yemb na ba pare. Waaye ñuy soppe soññaat mbokki taalibe yëpp ñu gën a góorgóorlu ci sas yi, ndax ku ne màggal ne bernde, te ku ne bernde ne moom wax alal ji si jëm.
Ci la ñuy jaare di santaale mbokk mboolem cellule yi nekk ci bokk ci daayira bi, ñi nga xam ne ñoo yor finance bi nekk Thiès, ñi yor finance bi nekk Bambey, ñi yor finance bi nekk Saint-Louis, ñi yor finance bi nekk Gossas, ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii nii ci Dakar, nga xam ne ñoo dajale mboolem finance bi ci daayira Masalikul Jinaan. Ñu ngi leen di ñaaxaat, di leen soññaat, di santaat mbokki taalibe yëpp ci Pastef gi nga xam ne am nañ ko, ba nga xam ne budget boobu noonu gaa atteindre guñ ko à 100%, waaye mbokki taalibe yi yëngu nañ ci bu baax a baax a baax. Ñu leen ciy soññaat ñi nga xam ne ñoo dese rek, ñu bu ko si defee mbokki taalibe yi ñu participer si rek, ba nga xam ne màggal googu danañ ko mën a taxawal ci ñu mucc ayib. Ginnaaw que première édition bi la rek, te ñuy xaaraat ay édition yu gën a mucc ayib. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Foofu la ñuy daanalee kàddu gi, jox suñu jëwriñ Lamine Diop mu yeggali.
Aouzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xarajtu yowma sabti zamini achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyoo ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, suñu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu la ñuy ziare mbooleem njabatul lislaam gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ziare bu baax sunu jëwriñ, sunu kilifa, sunu sang di Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Sam Ndula. Di ko ñaanal bu baax a baax, suñu borom yokk dëgëral taxawaay bi ba mu yàgg ñoo jiite ci liggéey bii nga xam ne mooy daara Masalikul Jinaan, nga xam ne ban ko sosee 2013 ci ndimbalal Serigne Cheikh Sidil Mokhtar ba waxtu wi ñu toll, waxtu wu nekk mi ngi koy ànd ak ñun ci ay xalaatam, ci ak jëfam, ci ay ñaanam ak ci taxawam ci fànn yëpp. Ñuy amal kàddu cant nag goo xamante ni nii day bàyyi ko ci mboolem fu daayira Masaalikul Jinaan àgg jëm ci jëmmam ju tedd jooju moom Serigne Saliou Mbacke, ci ndimbal li nga xam ne dimbalee nañu ko ba ñu mën a gën a liggéeyal Serigne Touba ci màggal gi, mooy jàppandal ñu ab dalwaay fële ca Daaru Tanzil, ci kër gi jàkkaarloo kër Serigne Mountakha Mbacke moom Cheikh Mamadou Bachir. Mu jàppandi lool, ñu di ko ci amal ak cant gu rëy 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 rëy, ndax daara ji toll na foo xam ne waroon na bu yàgg ñu waajal jëm ci màggalu Tuubaa gi, donte ñi ngi ci woon ci waxtu wu nekk ci 17 safar bi ñu di ko ànd ak sëriñ bi, waaye ren dañu ko jàppandalal, ñu war ko fas yéene amal. Kon soññe bi foofu rek lay jëm. Ñuy woo mboolem fu membre Massalikul Jinaan nekk ci kaw suuf, mboolem cellules yi ak sax membre yi nga xam ne nekkuñu cellule ak ñu nekk bitim réew ak ñëpp, ñu ngi leen ci woo, di leen ci soññi ci màggal gi, di wax ne lay ndigal li te di nga xam ne mooy la nga xam ne moom lañ ca yéene, mooy fépp fu membre nekk ànd ak ñun dal boobee. Waaye xëy na du ñàkk ñoo xam ne ay jëriñ lañ, tënk nañ ci ay kër yoo xam ne xëy na seen loxo xaw naa diis, ñooñu it du ñàkk ñu woyofal leen dal gi. Waaye nag instance yan fay amal, di ko am ak waa commission culturelle, di ko am ak waa conservatoire ak mboolem kuréel yi am ci daara ji, di ko am ak waa commission pédagogique, te lépp jëm ci xam-xam ak njàngum alxuraan ak njàngum xasida. Loolu moom sàkku nañ obligatoirement membre yëpp fekk si ñu sa daal ba ñu àndandoo wëyal ko cant cant gi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ndax màggal kat day ñaari cant: cantuk zahir ak cantuk baatin. Cantuk zahir gi nag mooy bernde yi, te yaakaar naa ku dégg wàccuwaay wi nga xam ne waa finance am nañ ko, ànd ko ak commission d'organisation ak mboolem atelier yi ñu ko àndal, xam ne loola moom xel dal na ci bu baax a baax a baax. Kon ñu gën ci yokk passif, gën ci yokk yitte, te gën a intégré commission yi, gën koo taxawu ba liggéey bi du laal suuf benn yoon. Waaye it waa commission culturelle war ñoo taxawu ak commission pédagogique ci partager ak ñun ay panel yu am solo, tànn ay thèmes yu dëppoo ak jamono, te lépp di njàngaleem sëriñ bi, ñu fas yéene partagé ak mbokki taalibe yi xam-xam bu wér a wér boo xam ne danañu dolli suñu digganteeg sëriñ bi, dolli ñu suñu taalibe, dolli ñu itam ngir fii jamono toll ak ni ñu war a mën a bàyyi lépp liggéey sëriñ bi, yan jumtukaay la ñu war a mën a gànnaayoo ngir mën a maanaam jéggi mboolem obstacle yi ba na àgg ci sëriñ bi. Noonu tamit dañ koy fas yéene amal ko njàngum xasida moo xam ni dinañ ko ànd ak kuréel yëpp, incha Allahu rabbi, di soññaat bu baax a baax a baax a baax rek fépp fu membre Massalikul Jinaan nekk, ñu gën a bàyyi xel liggéey boobu noonu. Jëf ji itam kenn du wax màggal te waxu bernde yi, te jëf moo koy tax a sotti. Kon ñu ngi koy soññaat baax a baax a baax. Commission finance nag jàppandal nañ ko, ndax yaakaar naa élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci lycée yi te suñu borom dogal ñu ay tout tànk, ñu defal leen ko 2000 francs. Ñi nga xam si ni ñoo ci des ñëpp 5000. Am na ay jaayante yoo xam ni àgg na ay ba 25 000. Loolu yëpp ngir jàppandal liggéey bi ba ñëpp mën koo jote, ba ñëpp mën cee tàbbal seenu ñaq ngir mën a jariñu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ndax sikkiwut ne mën nañ cee amee ngërëma sëriñ bi. Ndax damay faral di wax ne li fi am ci xew-xew bari na lool, li fi am ci programme bari na lool, waaye bu mu ci mën di doon, ay murit yu dab ngërëma sëriñ bi ñoo toog seen xel daj ko, ñu waxtaane ko, am ci ndigal, taxaw di ko jëfal ngir dàq ca ngërëma sëriñ bi. Mu mel ne nag bisub màggal Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ko wooteel boppam, muy ndigalal boppam. Kon loola mbooleem lu way daan doxe ci yitte ak ci pësif, ci pas-pas ci bisam boobee, war na koo mën a ful ay fuli fuli ful jëmee ko ci bisub borom Tuubaa bi. Kon loolu rek la ñuy wax, di wàcc suñu kàddu foofu, di ñaan bu baax Sëriñ Muntaxa doole fi yàgg te wér, di ñaan suñu borom àggale ñu ci bis bi ak jàmm.
Defal ñu ci xéewal, defal ñu ci barke, waaye nàmmat suñu xol bañ man cee gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa te làq ci ngërëmam, ànd ko ak Serigne Salif Mbacke ak mboolem waa daara ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.